Sa aras lañu boole ñaari ruu yi, àdduna du woon tukki te gisew ñu ba noppi. Benn place ñu bënn sama ruu yi nekku demoo.
Papa Diop. Diop, Diop.
Ah, naam, Diop, Waaw, maa ngi toog.
Diop, yaa ngi toog? Waaw, maa ngi daw ak ca liggéey barab liggéeykaay ba.
Waaw kay. Waaw góor. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Gis naa ni nga ma taxawoo ci kër gi.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, papa.
Tàllal sa loxo ma ñaanal la.
Ah, bismillah.
Bismillah. Lu baax rek ngay am.
Amiin, amiin.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf waay.
Doxal.
Maa ngi daw.
Doxal dañu.
Jërëjëf.
Tante, maa ngi dem xëy.
Waaw, yaa ngi xëy.
Waaw.
Defar nga li nga waroon defar ci kër gi yëpp?
Waaw tante, defar naa yëpp. En plus tamit ndekki Amina moom ci salon bi.
Ah, lu tax yóbbuloo ko néegam?
Tante day nelaw, loolu moo tax yóbbul ma ko ndékki, moom ci salon bi, su yeewoo dina ko jël. Waaw. Bëgguma koo déranger.
Yow bi si yaay gaañoo ba léegi dangaa commencé fuuy.
Ay tante, bu wax loolu.
Su ma waxee rek nga may tontu.
Tante, dafa ndékki yomb na.
Nga yóbbul ko néegam. Xanaa na boole puy daal.
Naam Diop. Mati, kaay. Mati, yow foo nekkoon ba heure bi ngay soog a yeewu? Kon ba heure bi.
Papa, yow doon nelaw.
Dama doon nelaw, gis nga heure bi jot. Midi, nga naan dama doon nelaw. Mati, kañ ngay am jom? Ah, sa moroom yu baax yëpp yeewu ca fajar, nekk ci liggéeyu kër gi, di jàpp ci liggéeyu kër gi. Sa yaay amul ku dul yow, nga tëdd di nelaw ba heure bi, nga door di jóg di cokor cokori naan may pap. Pour lan? Nekk ci liggéeyu kër bi, liggéeyu kër kan moo la koy liggéeyal?
Papa, nga wut jànk.
Toog, maa wutal jànk. Kan moo la fi wutal jànk, mag mu toll ni yow? Kenn du la fi wutal jànk, yaa xamadi. Ngëj. Yow war nga maa moytu de. Sa yaay fu mu dem sax yow?
Sama yaay génn na.
Buy génn moom tamit du tàggoo. Te yow lii nga sol nii yow aayu ma la ko woon.
Papa, lii dara nekk ci, mode la rek.
Man bala maa dee ma naa ma dara nekku ci, dara nekku ci. Nit ku baax dana solo nii. Yow ngi xaadub jullit. Ah, te ñu tuddee la nit ku baax. Muy ma soxna Mati. Ngay sol sol gu bon gi, sa yaram yëpp nekk ci biti, ma wax nga naa ma dara nekku ci. Laggal ci biir nga summi jóg. Jàllal ci biir nga summi sa lii ba mu set nga nekk ci liggéey kër gi. Aj.
Alima. Waaye looy def ci néeg ba heure bi? Waaye yow sa morom yëpp ngi xëy di liggéey ba heure bi, yow nga tëdd ci néeg ba heure bi naan xaaral ma génn. Yow foo nekkoon ba heure bi? Xoolal li may wax.
Lan la?
Sa morom yëpp ngi xëy di liggéey, yow nga tëdd ci néeg ba heure bi.
Papa, man lii du dara, dama fanaanoon soirée.
Soirée lan? Yow def nga ne war nga dem soirée ba yenn heure yi ngay ñëw di tëdd di yeewu heure bi, sa morom yëpp ngi xëy di liggéey, nga tëdd ba heure bi nga naan da ngay doog a yeewu.
Papa nag, loolu du dara, demal, maa ngi ñëw, may sol sama yére rek ñëw.
Waaw, fekk ma ci biir.
D'accord.
Waa Sali. Ngay harcelé xale bi fii ci buntu néeg bi. Te yow Alimato nga ne tëdd ci biir néeg boobu ba léegi yeewu, te yeewoo ko pour mu jóg liggéey ci liggéey bi. Xale bii nii.
Ngir Yàlla bàyyi sama doom ji, bàyyi sama doom ji mu tëdd nelaw.
Lan laa koy bàyyee?
Doo ko bàyyi ngir Yàlla mu nelaw, heure bu mu yeewoo dina def lu mu war a def.
Mu toll ni moom yeewoo ko, moom mu tëdd fee, nga war leen a yee ñoom ñaar ñëpp, nga wàcc kenn ki dem yee kenn ki, loolu foo ko teg?
Ma ne la liggéey kër gi pare na, heure bu mu pare jógee dina def lu muy.
Xam nga li ngay def du yoon, bu fekkoon yeb nga leen da ngay jóg, da nga leen yee, mais wàcc ko fee ci biir néeg moom.
Wax naa la ko si point, heure bu mu yeewoo dina liggéey, baax na.
Yaay, yaa ngi si jàmm? Waaye mënoo wax sama papa nag. Ah, sànq daal amul lu mu waxul, di ma wax affaire solo kenn xamul.
Ah, sa papa nag warul xam ne yow xale nga, yow jànk nga rek, lii jamono la rek, dina paase. Yow moom nit su toll ak dundam dafa war a dund rek, ndax dund day wér. Solal lu la neex, loolu nga toll. Solal, bul toppatoo sa papa, man dinaa wax ak moom. Solal lu la neex, waa jàll ci, waa ok, dinaa wax ak moom.
Je cherche en toi la fierté de moi. Je me rends compte du désarroi.
Yow lan la?
Añ bi laa la doon laaj.
Añ nga ma yàkkale sama nelaw nii. Yow danga fi am añ.
Ay tante, yow tamit nag.
Man su ma amee ku may joxaañ, Amina laay joxaañ. Fi nga xëyoon, demal lijjanti foofu añ. Bu ma yeewati samay nelaw di. Loolu rek laa lay wax, surtout mag yu wañ.
Soxna si, soxna si. Salaamaaleykum.
Yow, loo may yuuxoo?
Ah, pardon de, dafa mel ni lii yaa ko waddal, dama ko porté léegi.
Ay yow, merci.
Non, amul solo, ñoo bokk.
Oh, yow fan nga dëkk fii ci koñ bi?
Man non, suñu kër moo nekk nii rek, suñu kër moo nekk fii.
Ah, d'accord.
Ok, yow fii nga dëkk ci koñ bi de?
Waa, fii laa dëkk.
Fan nga dëkk ci koñ bi fii?
Ah, soriwul rek, rond point bi boo ko tourné rek.
Ah ok, xëy na dinay jaar foofu lu bari léegi, su ma fi jaaree dinaa fa agsi incha Allah.
D'accord, amul benn problème. Merci, yow ku baax nga.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup, ok.
Fi mooy Daara Jolof, ku ne neexul dafa fekk nga dof. Jolof la dëkk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ça va bien?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Loo nekk, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah kay.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Bismillah, toogal.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, merci.
Ça va.
Maa ngi jégalu de.
Mbaa sonnoo ci xuus bi? Suñu koñ bi fan yi dafa bari ndox de.
Ok, wax nga dëgg, fii moom dafa bari ndox trop, mais nag moom macha Allah, sonn ma ci xuus, damaa wéeri ne leen. Ok.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Alhamdulilah kay. Naka journée bi nag, mbaa tàngaay bi sonal leen?
Ça va, sant bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Maa ngi jégalu de.
Ay yow, jarul jéggalu, parce que yow moom kenn amul sa fay, parce que keroog bi nga faree sama xaalis, mënoon nga koo lekk wala nga dem faj ci say soxla, mais defoo loolu ak jamono bi ñu toll ak nu mu méttee nii. Mais defoo loolu. Franchement, bu fa delloo njukkal day am, man maa la war a delloo njukkal. Franchement, bu jéggalu day am, man maa war a jéggalu.
Non, loolu amul solo, parce que loolu daanaka sama bopp laa ko defal, ndax sa xaalis tey su ma ko lekkoon, lu mu gàtt gàtt mënut a faj sama soxla yu bari. En même temps ëllëg yow man xiyam, ndax dinaa fa am 10 000 boo xam ne nii dinaa la ko fayee, kenn xamul. Beneen risque bi fii ci àdduna tey, su ma ko lekkoon tey mu neex, mën na maa dugal ci ay toox doon ëllëg, mën naa di jël yëfu jaamur ci lu ma xam ne tey moom moo tax. Mais loolu moom, bu dee loolu rek moom, amoo problème boobu, parce que sama papa noonu la ma yaree quoi.
Loolu moom dëgg la, li nga wax yépp dëgg la, waaye dafa fekk ni kër bu may woo sax dama mujj rus. Wóor na Yàlla, gàcce moo ma jàpp, parce que xam nga rek ngay dem ci benn jékki-jékki xale bu góor du la woo woo boo xamante ne moom mooy loolu, ba ni ma la tontu sax dama ciy mujj am gàcce. Mais franchement maa ngi jéggalu, nee naa la kuy wër ku baax moom ba ñëw ci yow, bu yeboo nga téye, parce que nit ku baax nga te am nga yar tamit, wute nga ak gone tey.
Ah ok, merci, merci. Ah, xam nga tamit àdduna amul parce que li nga wax dëgg la, def naa ne nit ki yow yaay jox sa bopp cër, yaay respecté sa bopp, parce que jigéen bi nga gis muy dem nga di ko woo, respecté woo sa bopp, moom it respecté woo.
Wute nga ak gone tey.
Ah ok, merci, merci. Ah, xam nga tamit àdduna amul solo, te yow li nga ma wan tamit moo tax ma ñemee ñëw seen kër gii, te sama wala sama la dikk dugg nga dalal ma dal di jullit. Wax dëgg Yàlla, amul lenn lu ma lay wax, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa bu baax nag.
Maa la gën a kontaan.
Mais nag dafa am lu xew daal. Mais.
Ah, waxal rek, loolu du dara.
Oh, garaaw garaaw garaaw, incha Allah. Xëy na beneen bu ñëwee dinañ ci waxtaan.
Waaw, baax na kon, amul problème.
Ok, amul problème, maa ngi daw, merci beaucoup.
Yaa ngi daw, waa Ok, merci.
Ok, merci, ok. Maa ngi daw.